Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, tey jii ngeen jàkkaarloowaat ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Ndiaye Gana ci émission bi nga xam ne dañ koy faral di def di ëttu Touba Mbella. Di ñaanal bu baax sunu xalifa bu tedd ba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fii, yokku kattanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadim Rasuul, tam ànd kook mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi, jullit yi ak mboolem taalibe yi. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, jamono bu nekk saa bu ngeen gisee seen mbokk, seen xarit, ngeen xam ne andi na leen lu am solo. Tey jii nag ñu jàkkaarloowaat ak yéen ci Touba Mbella TV, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu gunge ci émission bi. Buñ ci tuddee Kër Bamba Imo, di yëngu ci terrain jënd ak jaay, waaye di yëngu ci luyaage, moo xam appartement wala kër nga bëgg, jokkool ak Kër Bamba Imo. Waaye Kër Bamba Déco it di ànd ak ñun, di yëngu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci événementiel, moo xam ngénte la wala mariage wala jàng yi nga xam ne dañ koy faral di amal ak fu mu mën a doon, jokkool ak Kër Bamba Déco. Waaye mbokk yi, ASS di yëngu ci gardiennage, nga xam ne ku bëgg sécurité jokkool ak ASS. Ki nekk ci bopp bi mooy soldaaru Serigne Touba. Mbokk yi, dafay mel ni kooku lañ dalal tey nag, dëkk fële ci Touba Mbella. Buñ nee soldaaru Serigne Touba, taalibeb Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan, soppeeb Serigne Abdou Karim bi, danañu am mbégte ak kontante ci jàkkaarloo ak moom. Buñ jàkkaarloo ak moom, mbokk yi, danañ laaj lu xew. Mbokk yi, événement bu rëy, événement bu màgg, kan moo xewle? Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mahmadan moo woote. Lan la woote? Bisub waajuram mu tedd ba, bisub sëriñam ba, Serigne Mahmadan moom Cheikh Massamba. Mbokk yi, màggal gu mag googu di am fële ca Touba Mbella, ñu nekk ci waajtaay wi, waajtaay wu am solo nag, tax tey jii ñu ànd ak yéen, andi leen ci ay leeral, waaye waxtaan ak yéen ci bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moo ci war a am. Loolu moo tax ñu jàkkaarloo ak sunu mbokk, sunu xarit, soldaaru Serigne Touba, Serigne Malick Ndiaye. Ñoo ngi lay nuyu.
Aousubillah, bismillah, inna wali yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Ndiaye Gana, ñu ngi lay delloo nuyuwaat bu baax a baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog seen bi di Touba Mbella TV, di nuyu sunu sang ba, sunu yaakaar ja, sunu xalifa ba, sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Mahmoudan. Ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ba naali mu naan liggéeyal maam ja Cheikh Massamba, naan ko liggéeyal waajuram ba sëriñ Mahmoudan. Yàlla may ko kàttan mu yeggal ko te ñu ànd ko moom, tam ànd ko mboolem rakkam yi, ànd ko mboolem murid sëriñ Touba yi.
Jërëjëf mbokk yi ci nuyoo bu am solo boobu, soldaaru Serigne Touba. Kon dafay mel ni dañuy dugg rek ci waxtaan wi mubasara. Soldaaru Serigne Touba, bis bii nga xam ne moom la ñuy wàcc, xam naa ne ni nga am ak cawarte ak xol bu sedd ci wax ci lu jëm ci loolu, ndax moom daa bokk ci ñi nga xam ne buñ nee sëñ Malick looy waxtaanee, mu ne sëñ Cheikh rek. Kon nag tey sëñ Cheikh moo woote. Sëñ Malick, bis boobu sëñ Cheikh woote, nan lañ koy waajale?
Waaw, sëñ Cheikh, xanaa takk laxasaay te waaj bu baax, ndax sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mahmoudan, ñun dañ naan saa bu wootee kenn waratu la toog. Muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ndax dafa nekk jëmm joo xam ne ñëpp la jox maanaam worma, ñëpp la woo te ñëpp it la amal ak jàmm. Te sëriñ Cheikh, saa boo ko séenee muy dem rek, ci yitte doomu aadama yi lay dox. Doxul ci dara boppam, lépp yitte doomu aadama yi ba ci yitte kilifa yi. Kon bu wootee rek damay jàpp ne kenn wartul des ci àdduna, waaye kenn wartul des ci Sénégal. Sëriñ Cheikh nag bu wootee ñun dañuy waaj, ñun waaj sax waajaa jekk nañ, ndax jekk nañ bu yàgg, ndax sëñ bi sëñ Cheikh moom duñu xaar sax muy woote ñu doog a waaj. Waaye balaa woote lañ jekk. Waaye li jekk gi mooy lépp loo xam ne bis bi yelloo na ko, te bis bi laaj na ko, te bis bi war na ci bis bi rek, pare nañ ci loolu. Muy côté yëpp. Sëriñ bi daal bëgguñu dara am takk, bëgguñu dara am manqué. Incha Allah ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe mi, lépp lu sëriñ bi soxla war nañ ko faa fekk, war na ko faa fekk. Rawatina nag ci li jëm ci ñun ndaw ñi nga xam ne tey ñun Touba Mbella lu fa yëngu ñoo ko war a yëngal. Touba Mbella ndaw ñi nañ takk seen laxasaay te xam lu fa yëngu rek ñoom ñoo ko war a yëngal, te mbégte sëriñ bi lay doon nag. Kon daal boo bëggee dégg-dégg maam moom waaj nañ, jekk nañ, takku nañ, taxaw di xaar sëriñ bi, ndigal la sëriñ bi la ñuy xaar.
Jërëjëf soldaaru Serigne Touba, Serigne Malick Ndiaye, soppeeb Serigne Abdou Karim Mbacké, taalib Serigne Cheikh Mbacké Mahmadan. Mbokk yi, kon day mel ni Ku gis jëmm ji di wax, di nga xam ne kii di wax, li mu wax ci xol bi la jóge, ndax gëm gim gëm ab sëriñam, bëgg gim bëgg sëñ Cheikh. Te yaakaar naa mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan jataay bi danañu am confirmé ci lii may wax ne lu wér la. Sëñ Malick, bis bi nga xam ne bisub sëñ Mahmadan la, ñu di ko woote, bu ñu xëyee ci bis bi war a jàng alxuraan, alxuraan di téere borom bi subhanahu wa taala, di ñaan, war a jàng xasaayit, bu guddee ñu amal ay programme yu am solo. Jëmmi bis bi, bu ñu xëyee ba ngoon, lan mooy waajtaayu bis bi?
Waaw, waajtaayu bis bi mooy jëmm bis bu ñu xëyee danañ wàcce, danañ jàng ay alxuraan. Suñ jàng alxuraan ba julli tisbaar, danañ def ay bernde, ñi fa ñëw ñëpp ku nekk xéewlu.
Danañ bernde.
Danañ bernde ñëpp.
Loolu moom.
Waaw, kenn ku ne moom fa nga nekk dana la fekk jekk tegal la loo xam ne tanga ci mën a xéewlu ba yëg sa bopp. Ñi sant Jóob ak ñoom. Bu ko defee ñu doog a nag waajal ngoon gi. Bu nee ba julli tàkkusaan, dañuy waajal cérémonie bi. Nga xam ne cérémonie bi moom bu jàllee rek, léegi nag ci la ñuy commencé nag guddi gi ñu fasaan fanaane jàng xasaayit ba asamaan set.
Ba asamaan set. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, fanaane jàng xasaayit ba asamaan set. Waaye day mel ni biir émission bi mi ngi bëgg a rax nag, ndax léegi bi nga tuddee benn rek gis naa koo xam ne moom xol bi daa commencé sedd, muy sëñ Maam Mor bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal. Moom Jóob la sant. Boo tuddee benn rek, boo waxtaanee ba waxtaan wi jeex te tuddee benn rek, moom du ñëw. Te moom mooy rek Touba Mbella TV moo fa war a teew. Waaye kon mbokk yi, dégg ngeen ko, day mel ni bépp bis boo xam ne dañ koo woote di ci jàng alxuraan, di ci jàng xasaayit, di ca bernde, loolu mooy bisub diine, loolu mooy bisub lislaam. Ndax maanaam léppi diine ak léppi lislaam loolu la. Alxuraan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la wàcc. Waaye bernde it, dégg ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne def ci benn biirub doomu aadama benn tub moo gën tabax junney jàkka. Mbokk yi, dafa mel ni kon dégg ngeen soldaaru Serigne Touba, Serigne Malick Ndiaye. Waaye yemut foofu. Sëñ Malick dafa bokk ci ñi nga xam ne nag faw ñu neexal biir Touba Mbella, ndax bu leen fàtte ne dafa am kuréel goo xam ne mooy soppee Sëriñ Mahmadan yi, te bisub sëñ Mahmadan la. Kon sëñ Malick, soppe yii di nga xam ne ñooy soppee sëriñ Mahmadan yi, nekk kuréel gu yaatu, kuréel gu rëy, di ay jàmbaar, ay góor ak ay jigéen nekk ci, di ci tudd ku mel ne sëriñ Masek Diouf mu yóbbaale góor ñi, di tudd sunu yaay Ndey Seck, soxna Ada Ndaw, soxna Aji Jeng. Xam naa kooku su ma ko tuddee dana am ni nga xaw a kii. Soxna Aji nga xam ne moom jàmbaar la ci kuréel googu. Nan lañuy taxawee waajtaay bis boobu, kuréel googu, ak lan moo fa nekk seenu cër?
Waaw sëriñ Cheikh, bis boobu moom soppe sëriñ ma, xam nga boo nee soppe sëriñ Mahmadan rek, lu jëm ci sëriñ Mahmadan rek, soppe yi taxaw nañ ci loolu. Taxawaay bu rafet lañ ci war a taxaw it, ak bis bi ñu xam ne suñu bis la. Parce que soppe sëriñ Mahmadan, bisu sëriñ Mahmadan ñoo ko war a yor. Moo tax taxaw nañ, waaj nañ ko waajaay boo xam ne fas nañ yéen incha Allah lépp loo xam luy doxal bis la wala lu koy taaral wala lu koy jekkal, ñu ngi ci loolu, ak lépp loo xam ne luy ay teraanga la wala ay benn, parce que ñun dañu fas yéene képp ku jóg ngir sëriñ Mahmadan bu jógee Touba Mbella rek bu ñibbi xolam sedd. Te côté yëpp nag bëgg nañ ko, parce que kenn ku nekk fas nañ yéene fa nga foo dal des na la fekk berndeel la. Te it loolu lañ ñaan Yàlla, loolu la ñu fas yéene, te ci loolu la ñuy fas yéene dox incha Allah bu màggal gi jeex. Ku mar di nga naan, ku xiif da nga lekk. Tey soppe yi pare nañ pour maanaam fépp foo xam ne gis nañ fa lu war a gàllankoor dinañ ko dindi, muy taq, muy lu taq, muy lu tilim, incha Allah.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Soppee Sëriñ Mahmadan yi dinañ taxaw ci dëkk bii di dëkkub Sëriñ Mahmadan di Touba Mbella, taxaw ci màggal gi taxawaay bu am solo, muy danañ fexe benn nit ñi, danañ wàcc seen ay lal jox leen ko, waaye duñu ci yem, danañ fexe ba fu nit nekk ci biir Touba Mbella, soppe yi danañ la fa fekk jox la nga xéwlu. Boo ñibbi it, lépp lu ñu mën a def ba sa xol sedd danañ ko def. Mbokk yi, bu ñu fàttee dal ci ñi nga xam ne ñoo ñu gunge ci émission bi, Kër Bamba Imo, Kër Bamba Déco, ASS. Boo ci soxlaa kenn, wooteel ci numéro bii di 77 339 88 55. Soldaaru Serigne Touba bi ngay jot. Ba day mel ni ba tey sëñ Malick, ñu jàkkaarloo ak yow. Sëñ Malick, bis bi man daan naa ci ñëw, waaye damay gis su ma dikkee daa am beneen melokaan boo yore. Nga xam ne barki dem rek am na ko ma doon ko laaj ne ma soldaaru sëñ Touba lu tax ñu koy wooyee, ma génn sa benn photo wax woon ko ko, mu ne ah, kii de moom soldaar la. Waaye day mel ni takkaay yooyu ngay takk day mel ni da am lu ko waral. Lan mooy waral saa buñ la gisee rek nga takkaay, am na lu xew, am na lu xew, am na ko woote, te benn jëmm rek lay doon?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, loolu moom dinaa ci sawar tontu. Maanaam la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ak Sëriñ Touba rek laay wax.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall dañ benn bët laa am te Sëriñ Tuubaa laa ko xool. Man benn bët laa am, Sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Mahamadan laa ko xool.
Ilaha illallah.
Saa bu ma soppee aw doxin, soppi aw colin, Sëriñ Cheikh Mbacke.
Kese.
Kese. Man foofu laa féete. Te it dañ naan mbër kala jàggiruur, man Sëriñ Cheikh Mbacke moom a jàggiruur. Kon foofu moom, foofu rek laa fi yem nañ.
Macha Allah, xam naa kon sëñ Mamor ni nga woon soppe yi photo yi nga xam ne moom la Serigne Malick di nekk ci wetu Serigne di Serigne Cheikh moom sëñ Mahmadan, nga gis ni muy takkoo ak ni muy taxawee, nga xam ne léeg-léeg mu yor affaire bu ñuul boobu nga xam ne man ne ma ko ragale, yooyu yëpp da ciy jaar. Waaye sëñ Malick, jëmmi gardenage bi nga xam ne na nga koy def nag, di nekk ci wetu Serigne Cheikh, nit ñi di ñëw, nga xam ne façon nit yu nekk ñooy ñëw, ñi bokkuñu ay melokaan, bokkuñu ay jikko, nga war a xëy 8 heures ba bis bi jeex taxaw ci wetam, nan ngay dunde loolu, sëñ Malick?
Waaw, sant rek, parce que loolu moom suñu borom tàggat dimbali na ma ci ba maanaam jamono bi ma toll nii nit ku ma ne jàkk rek xamee naa la. Loolu suñu borom tàggat na ma ci, waaye sëriñ bi dimbali na ma ci. Saa bu kilifa dee ñëw ci sëriñ bi, xam naa ne kii kilifa la, waaye saa bu keneen dee ñëw, xam naa ne kii keneen la. Loolu suñu borom Loolu suñu borom dimbali na ma ci.
Loolu sëñ Malick noo koy xamee? Loolu daa marqué bu ñu nu ñu doxee wala lu ñuy xoolee.
Waaw,
wala lu waral nga mën a xamee loolu?
Waaw, loolu moom formation la rek. Formation la rek. Saa bu la ci formé rek, saa boo seen nit ki di ñëw, da nga xam kii mooy kan. Man saa bu ma bàyyi ni mu jàll ci sëriñ bi, boo eggee rek sëriñ bi day xam ne kii war naa jàll, waaye ku wërta jàll, boo ñëwee ci bunt bi nga yem.
Ci loolu de xanaa mooy man sa boor.
Loolu lay
Loolu day mel ni mooy man sa boor. Taxaw ci wetu sëriñ bu toll ni sëriñ Cheikh, mat sëkk li mu doon, mat sëkk ab sëriñ. Nga xam ne ba sëriñ Tuubaa di wax ne fa say laa yuxaaliful mustafaa fa man naxa amrin murabbin tafaa, boo ne jàkk sëriñ Cheikh xam ne dëgg dëgg sëriñ baa ngoog. Sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmadan, yàlla na fi yàgg te wér. Day mel ni kon mbokk yi, ñoo ngi ci cëppaandalu jataay bi. Li ñu may ci temps day mel ni bëriwul, waaye bara ñoo jeexal danañ dem ak sëñ Malick. Bis bi nag, ana ñan ngeen ciy woo, ñan ngeen ciy xaar ci bis bi?
Waaw, bis bi de sëriñ Cheikh ñi ngi woo mboolem ku di murit, waaye mboolem ku di tijaan, mboolem kuy xaad rek laayeen, bàyyiwuñ kenn. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis boobu, ndax sëriñ Cheikh Mbacke ñëpp la njaboote te ñëpp la woo. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk dëkk tund wér Touba Mbella, ndax ñooñu ñooy ñoom ñoo war a dalal gan ñi. Maanaam Touba Mbella day dalal de, waaye li ko wër dañuy dalal, ndax ay kilifa la nga fa yoo xam ne dañuy am ay gan yoo xam ne dañu ñëw fekk si leen, ànd ak ñoom ñëw Touba Mbella.
Comme yéen dëkk ak yéen dëkk.
Comme yu mel ne Mbirkilaan, maanaam bu ñu limee sax dañ jëm, xam nañu lim dëkk yëpp, waaye dañuy woo kilifa yi rek, bu ko defee ñoom ñu ànd ak ñu des indaale leen. Bu ko defee bu ñu wooyee ku mel ne monsieur le préfet, ñu ngi koy woo bu baax, di woo adjoint, di woo sous préfet, waaye di woo gouverneur, di woo tamit waa sapeur, di woo ñi nga xam tamit ñooy wàllu ndox mi, ndax ndox moom kenn ku ne xam na ne moom lu mbooloo bari bari ndox leen di jàllal.
Wallaahi.
Ñoom ñu leen di woo ñu jàpp ci bis bu baax a baax a baax a baax. Waaye di woo waa gendarmerie, bàyyiwuñu kenn, di woo tamit waa sapeur yi, dañ nañ xam ne nañ teel a ñëw. Waaye di woo nag kilifa nga xam ne moo ngi ci biir Touba Mbella, di sëriñ Masek Baar mi meeru Touba Mbella.
Ci sëñ Masek.
Waaw, Masek Baar ñu ngi koy woo, maanaam mu woo ay nit, ay ganam, ndax mu dalal ay ganam, ndax ñi ñëw ñëpp moom la ñuy fekk si. Kon Baye Masek Baar ñu ngi koy woo ci bis bu baax moom tamit. Waaye di woo baax di meeru Mbos Baye Jéen, nga xam ne moom kenn la ci sëriñ bi moom it. Waaye di kenn ci man mii di sama xarit. Baye Jéen ñu ngi koy woo baax moom it mu waajal bis bi. Waaw, kon daal maanaam bu ñu limee danañ jum, waaye ñi képp koo xam ne déggoo sa tur, xamal ne ñooñu yóbbaal nañ la ci biir rek. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Waaye di Tiwaawan li ñu ngi woo kilifa ga sëriñ Modou Sy, moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Waaye bi jëm Bosalel, Mbay la Nduur, Tiwaawan le Gaawaan, àllu ki gullookum, Mbirkilaan, Kaolack, bàyyiwuñu fenn, li wër Touba Mbella rek.
Ndeysaan.
Ñëpp bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp ku dégg sama kàddu daal, sëriñ baa ngi lay woo ci bis boobu noonu, ndax da koo ñor lool. Moom daal képp koo xam dalaa lebaloon da nga war koo fay, bis boobu nga koy fay si. Képp koo xam ne lebalu la, nee na nga lebal ko ci bis boobu.
Ci Nga xam ne ku ko ameel bor war nga ko fay ci bis bi.
Na nga ko ñëw lebal ci bis boobu. Ci bis bi.
Ku ko amee dul bor te bëgg koo lebal.
Nga ñëw lebal ko ci bis boobu.
Ci
ndax sëriñ bis boobu rek la am. Kon ñu ngi leen di woo ñun ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah, kon mbokk yi dégg ngeen ko, ñi nga xam ne ñooy topp Touba Mbella TV di jàllale émission yi ak jotaay yi, dégg ngeen soldaaru Serigne Touba Serigne Malick, ñi nga xam ne woo na leen ci Bis bi nga xam ne sëriñ bu tedd ba, Sëriñ Cheikh Mbacké, moom Sëriñ Mahmadan, moom Cheikh Massamba, moom Cheikhul Khadim, moo ko woote di ci fàttaliku baayam bu tedd ba. Di bis boo xam ne nag bis bu yàgg la, ndax bis bu ñu yàgg def la ci jamonoy Sëriñ Mahmadan, moo ko daan defal boppam, tudde woon ko ak gàmmu. Ba jamono tey jii waa doomam ju sell ju màgg ji nekk fi di Sëriñ Cheikh di ko woote, ànd kook njaboot gi, ànd kook sët yi, ànd kook taalibe yi, ànd kook jullit yi yépp, ñu war a dem fekk si ko fële ca Touba Mbella. Mbokk yi, kon dafay mel ni loolu mooy émission bi nga xam ne andi la nan ko. Sëñ Malick, bala ñoo bàyyi, lan nga tàggatoo ak mbokk yi?
Waa, xanaa sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di mboolem koo xam ne yaa ngi topp Touba Mbella TV, ndax Touba Mbella TV moom dañu bëgg kenn ku ne xam ni sa télé la. Nga def ko, jox ko yitte, nga def sa lépp. Ndax Touba Mbella TV dafa nekk télé boo nga xamante ni maanaam askan dong ko ñor. Fépp fu waay soxla ak loo ko soxlaa ak fu mën a nekk, mu fekk la fa. Kon maa ngi bëgg kenn ku koy bàyyi xel ku nekk, ñu ngi lay ñaan, waaye nga dolli ñu ñaan. Ndax liñ ci bëgg mu egg fa kawe suñu njort. Di sant ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp bi yëpp, bu ñu ci tuddee Mamour Diop rek, day daal di yóbbaale ñoom papa ak ñoom ñëpp si biir rek.
Pa Ousmane.
Ak Pa Ousmane Ba nga seen ndeysaan. Moom it moom, macha Allah, Touba Mbella TV lay topp. Kon daal ñu ngi noonu, bis baa ngi noonu. Bis bi nag, buñ nee suba la ci àjjuma ji, sëdi war nañ faa def benn conférence boo xam ne ñoom sëdi ñoo koy def.
Nga xam ne bis bi la kañ la kañ?
Àjjuma, sëti Sëriñ Mahmadan yëpp.
Ñoo ko def.
Ñoom dañoo mànkoo, dañoo ànd def bis boo xam ne bu nee suba la màggal Touba Mbella, ñoom dañuy def conférence ci àjjuma ji, waxtaan bu am solo.
Ba samedi di màggal.
Di màggal gi.
Nga xam ne le 19 ak le 20.
Le 20, nga xam ne ñaari, nga xam ne ñoom fi ne fexe nañ ba màgg nekk ñaari màggal.
Ñaari fan.
Waaw, ñaari fan. Fexe nañ ba fex am ñaari fanu màggal.
Te ñaari fan yépp moom dañuy berne, dañuy def lépp.
Yépp ak sant Sëriñ Touba. Kon loolu waa Touba Mbella mënuñu leen koo fay. Waaw, kon daal ñi ngi woo ñëpp, di jéggulu ñëpp, di balu ñëpp ak di woo nag képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu daal, foo mën a nekk, ñi wax ngeen ñëw ci màggalu Touba Mbella boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokk yi, képp ku di ab jullit, képp ku di ab taalibe, sëriñ soldaaru Sëriñ Touba, Sëriñ Malick mi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacké moo ko wootee. Di fàttaliwaat mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci sunu émission bi, Kër Bamba Imo, ni ma ko waxee léegi, di yëngu ci lépp luy terrain. Boo bëggee kër wala nga bëgg luyaas, jokkool ak Kër Bamba Imo. Waaye mbokk yi, Kër Bamba Déco di dox ci lépp loo xam ne événementiel la. Mbokk yi, ku bëgg am bis bu taaru bu jekk ba noppi am gardiennage, am lépp, jokkool ak Kër Bamba Imo. Jëlal numéro bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55. Mbokk yi, loolu mooy suñu émission jat atu Touba Mbella. Ñu dalaloon soldaaru Serigne Touba, taalib Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan bi di jàmbaar. Mbokk yi, kii ngeen gis nag, ma présenté leen ko tuuti, mooy borom Bamba Imo. Kër Bamba Imo, boo ci wootee moom ngay jot, boo wootee ci Kër Bamba Déco moom ngay jot. Waaye soo bëggee gardiennage ASS, soldaaru Serigne Touba bii ma dalaloon, dëkk fële ca Touba Mbella, nga xam ne dëkk bi mu dëkk di Touba Mbella, bi mu demee ba war tijj ab site, dafa xalaat ne man daal sama dëkk naa ko yëkkati, naa ko wone, naa ko feeñal. Te lan moo tax ma koy def? Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmadan ma nga xam ne moo fa nekk di fa yeewoo, moo tax ma jël sama télé bi tudde ko Touba Mbella TV. Mbokk yi, Touba Mbella TV, télé bu wóor bi te leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.